Xas bi sëriñ bi yor ci loxoom defar na àddunay nit ki. Ku weddi, seetaanal émission bi wala nga laaj ñim ko jot a jox. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Xam ngeen ni ay bés ngi ñu nekk ci àll Saalum bi ak sëriñ Cheikhouna Diop. Bu ngeen déggee ni ñuy waxee sax, ngeen xam ne coono dab nañu, waaye yittey jamono ak yittey doomu aadama yi njariñ ne sëriñ Cheikhouna Diop lañ bëgg a génne ba kenn ku ne mën cee jariñu. Sëriñ Cheikhouna, yaa ñu waxoon ni Modou Lo dana daan Ama Baldé, yaa ñu waxoon ni Modou Lo dana daan Boy Niang, yaa ñu waxoon ni Boy Niang dana daan Sa Thiès. Waaye tey dañoo ñëw ngir yeneeni làmb. Làmbi saison bi lañ bëgg tey nga jox ñu ndam, jox ñu victoire fa mu féete ak gàllaaj xarfa xuufa. Gàllaaj ak xarfa xuufa tax ñu fekkaat la ci àll bi. Li muy sori sori, li muy tàng tàng, waaye dañoo ñëw nga ne ñu li muy tàng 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 nañ doxantu ci ay garab, ma jox leen njariñu askan wi. Guy kàdd ba ci garab gii tey ñu fekk nga xamante ni sax amul xob. Lan moo tax sëriñ bi jël xas wi nga xamante ni garab gi amul xob benn yoon, ak la laka la garab gi mën a liggéey? Mu ni ma garab gi mën nañ koo xas ay yooni yoon, du tax garab gi dee. Sëñ bi am na lu mu ciy liggéey lu doy waar. Ma ne ko prisonniers yi nga xamante ñoo nekkoon camp pénal dañ doon grève, am na ñu ci ñàkk seen bakkan ci luñ jot a dégg, waaye am na tension yu fa jot a am ba ministre bi teg na fa tànkam. Sëñ Cheikhouna ne ma laaj ko waral, kaay ma wax la ko tey. Coow la may suul ak coow la may fay déggatoo ko ci réew mi, waaye naa la mosal tuuti ci amnistie wala sax loi d'amnistie bi ñu voté, naka lañ ko nar a dindee ci réew mi ak naka la ñuy woowaatee yenn kilifa yi. Sëñ Cheikhouna, danañ waxtaan ak moom ci tabaski bi li fi jot a jàll Medina Gounass, coow la nga xamante ni am na fa ak coow la nga xamante ni am na sax ci réew mi ak président Bassirou Diomaye Faye premier sortem ci Europe bi. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Cheikhouna Diop Xasida mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Barke borom Tuba. Wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Noonu leen di nuyu te di leen ziyaare, di jiital ci sunu nuyu ak sunu ziyaar nag ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ko wér. Sëñ Lamine, noo ngi leen di jaajëfal ci àll bu sori bii ngeen nu fekk. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin ba nu Yàlla dimbalee ñu gis garab gii nga xamante ne si boo ko dee xool ci bët da nga naan kàdd la, waaye du kàdd. Ñu taxaw ci garab gu yéeme gu doy waar goo xam ne gu bari ay njëriñ la, gu bari lu muy faj la. Tey ma bëgg cee jël benn boo xamante ne si maanaam sonal na nit ñi. Yi saa ngi ci internet bi koo xamante ne si dañ koy ñaanal ay aide ngir tànk bu newi góomu robaale. Moo xam koo xamante ne si dafa dem ba mënatut a dox, nga xam ne dama ko jàpp. Feebar boo xamante ne si daa tëral nit maanaam lu ëpp 40 guddi jëm kaw.
Te hôpital mënu ci dara.
Te hôpital mënu ci dara. Wala nit ki amul sax moyen nu faju. Su boobaa ma di la may garab goo xamante ne si balaa loolu nag, koo xam ne da ngaa bëgg ñu seetal la wala ñu listixaaral la, da nga ñuy woo ci 77 854 17 94. Garab gii ma yor moom la ñuy wax fënax. Garab gii ma yor garab la goo xamante ne si boo jëloon ndox teg ko ci ron garab gi, boo demee diggante bu gàtt, boo ñëwee da ngay fekk garab gi day wex. Maam ndox mi day wexaat, mën naa sax soppiku. Yaa ngi dégg? Moo tax ñu naan ko fënax. Su ko defee li muy def mooy su nekkee ne nit ki dëmm daf koo jàpp. Dëmm nag lu ama am la. Bari na koo xamante ne si jóge na fi dëmm ko jàpp. Waxoon naa leen fi ne leen bari waana muus yoo xamante ne si da nga leen gis, doo leen gis ci ngénte yi, doo leen gis ci kër yi, waaye ci hôpital yi rek nga leen gis. Ma waxoon ne la muus yooyu, muus yu ci baree bari ay dëmm lañ. Yaa ngi dégg? Kon loolu pour ñu xam ne dëmm lu ama am la. Su ko defee ne nit ki su nekkee ne ngelawal seytaane daf koo jàpp, wala ñun la nit ki dëmm daf koo jàpp, wa ilaa ñu ne la nit ki sax dañ koo liggéey ba nga xam ne maanaam ay weer a ngi nii mënta dem mënta dikk, waaye dafa toog benn place. Kooku garab gi moo koy dindi. Ni mu koy def mooy xas mi lay wut, comme ni ma ko doon xasee. Noonu la koy xasee. Maanaam bu ko xasee ba am ko, daf koy weer ba mu wow, mu dëbb ko def ko sunguf. Gis nga bu ko defee sunguf, maanaam bu jant bi duggee mu suuru ci, bu jant bi génnaatee, bu jant bi door a génn la ci suuru, bu jant bi duggaatee mu suuru ci. Su ko defee 3 fan, incha allahu taala lépp lu newoon ci yaramam dana dañ ba set wecc. Te bu suuroo loolu automatiquement dana xam moom kan moo ko jàppoon, kan moo ko liggéey, parce que ka def loolu dana wax ba mu dégg ko ba xam ne moom maanaam diw mii moo ko jàppoon. Yisaa gis koo xamante ne si jël nañ ko dem suuli te fekk ne dëmm ko jàpp wala ngelawul seytaane moo ko dugg. Su nekkee ne itam moom mii garab gii dañ laa wax ne nit ki dafa kumute, nga xam ne lu mu laal day yàqu. Su boobaa du wut xas mi waaye reen mi lay wut. Su wutee reen mi nag moom daf koy dëbb ba mu nekk sunguf. Moom it mu di ko sangoo.
Day raxas lépp loo xam ne daane woon ci yaram te bokku ci, incha Allahu taala. Bu ko defee, adresse bi, ñi nga xamante ne si ñooñu soxla te bëgg ñoo gis, bu nekkee alxamis ak àjjuma, ñoo ngi Touba Daaru Xuddoos, ñaari étage. Foofu ku soxla lu jëm ci mbirum seet wala listixaar wala ubbiku wala raxas sa yaram ba mu set, wala nga ubbiku sa yaram neex, nga mën a dugg ci ñi ñi am dara, foofu la ñuy cangee. Su nekkee ne nit ki daa bëgg a sangu, mën naa ñëw. Su ñëwee dañ koy sang ci luy raxas yaramam, ci lu koy ubbi, incha Allah mu dem xool. Su rekkee nit ki daa bëgg a seetlu wala mu bëgg a def lu jëm ci wàllu nopp itam, maanaam alxames ak àjjuma la ñuy fekk foofu ci Touba Darou Khoudoss, ñaari étage. Su nekkee ne nit ki dafa bëgg faju lu jëm ci wàllu rab, nga xam ne rab daf koo sonal, rab daf koo tee sëy, rab daf koo tee am doom, rab daf ko koy sonal ba lu mu dugg mu yàqu, kooku lundi lay ñëw, mooy altine, aliya ci jàkkay Sëñ Murtala. Bu taxawee foofu, ku mu laaj kër Sëñ Cheikhouna Diop xasida, ñu wan ko ko. Numéro téléphone bi mooy 77 854 17 94. Su ko defee noonu la liggéey bi taxawee. Képp ku ñëw nag, da ngay woote ba noppi door a ñëw, ndax bis yi foofu day xaw a xat, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Waaye sëñ bi, ñu ñëw ci geneen garab. Mu mel ni garab gi ba nga ko séenee da nga koo gëmeewul dara. Garab gi lu mu mën liggéey?
Waa, xam nga lii moom la ñuy wax ngi gis. Ngi gis nag nekk na garab goo xam ne sax nit ñi bari nañ lu ñuy déggaw turam. Waaye njariñ li ci nekk dafa bari, te dañuy faral di wax ne doomu aadama lépp lu ko jege daf koy xeeb. Gis nga sëñ Lamine, su nekkee ne jigéen dafa taxaw lu yàgg mënta am doom, ñu ne la ba mu dalee sëy ba tey mësta am doom, loolu ngi gis mii moo koy dindi. Su nekkee ne dañ ne la nit ki dafa taxaw, maanaam ay régalam, maam toog na lu yàgg gisul régal, kooku ngi gis mii daf koy dindi. Ngi gis nag garab la gu ab cosaan. Boo ko adatee moo jàpp 340. Loolu ñuy wax borom bopp itam, tubaab di ko wax sinusite su ma juumut, moom it daf koy dindi. Ki nga xamante ne si dafa borom bopp, nga xam ne day fu mu def di jur góor di xuqoo gi rek di tànqal nit ñi, garab gi daf koy dindi. Yow mi nga xamante ne si, waaw, xob yi rek ngay wut. Yow mi nga xamante ne si da ngaa tëw a am doom, nga sëy lu yàgg yàgg yàgg, yow ak sa borom kër amu leen doom. Wallaahi lancim, boo defee lii ma la wax, billaahi wala kitaab, dootoo dem ci benn hôpital di ñaan lu ci wàllu am doom, wala ngay faju ci wàllu am doom. Wut ci lu tolloo 14 xob mu jàpp li mu wahaabu. Nga daal di bind saar wi ñu wax wadduhaa wa layli izaa sajaa maa waddaaka rabbuka wa maa xalaa ba mu jeex. Soo ko mënee nag ñu bindal la ko ci àlluwa xoos, nga raxase ko ko boole ko ak moom. Maanaam nga jàmb ko. Bi nga ko jàmbee ak moom ba mu saf sàpp, nga sangoo ko. Boo koy sangu, sangoo ko ci bisub altine. Wallaahi lazim, Yàlla dana la may doom ju góor ju taaru joo xamante ni si maanaam ku ñuy dégg lay doon. Ndax altine maa ngi lay xamal ne mboolem góor Yàlla yi ci altine la ñuy gën a jamono. Su ko defee nag maanaam loolu day dindi jigéen ju taxaw. Su nekkee nag jigéen ji dafa taxaw, nga xam ne ay régalam moo doxut, kooku moom su boobaa du wut xob yi, waaye reen yi lay wut. Reen yi ngi gis lay wut, baxal ko ba mu bax, mu di ci naan kaas suba kaas ngoon, incha Allahu taala. Bu ko defee benn fan ba ko ñaareel day tekki ko. Day tàmbalee gis ay régalam normal. Su nekkee jigéen joo xam ne ay régalam daa normalul. Su nekkee yow mi nga xam ne da ngaa borom bopp nag, da nga ciy wut xob yi lu baree bari, nga def ko ci cin, nga baxal ko ba mu bax, maanaam nga tiim ko ba cóolóoli dugg la. Yaa ngi dégg? Soo ko defee, incha Allah, automatiquement moom kooku day dañ ba seet wet. Loolu da koy dindi. Su nekkee ne nag da ngaa bëgg ñu seetal la, da nga ñuy woo ci 77 854 17 94. Su nekkee nag da ngaa bëgg lu jëm ci wàllu ubbiku, wàllu faju, sangatu sa yaram neex, ubbiku, wala da ngaa bëgg ku la seetal, wala da ngaa bëgg ku la lëggeel nopp, kooku alxamis ngay ñëw ak àjjuma, yaa ngi ñëw Touba Daaru Xuddoos, ñaari étage. Su nekkee ne itam koo xamante ne si daa bëgg a faju lu jëm ci wàllu rab, ngelawul seytaane, koo xam ne cat daf koo jàpp wala xeet yooyu, kooku altine lay ñëw. Su nekkee ne ñi nga xamante ne si dañoo soxla te nekk Dakar, ñooñu dimanche la ñuy ñëw Sicap Foire, incha Allahu taala, ci wotu LONASE bi. Bu yegsee foofu, bu ñu laajtee kër Cheikhouna Diop, dañ leen koy wan. Su ko defee ñoo ngi sant ñëpp te di leen gërëm.
Ñu ngi ci garabu dimb, muy garab gu doy waar. Mag ñi daan nañ ko cere di ko siim ndax xam li muy jariñ. Waaye tey ci baatin bi dëgg lañ bëgg a waxtaanee ak Serigne Cheikhouna Diop. Serigne Cheikhouna, garab gu ne yaa ma ciy dugal, waaye tey garab gi ba nga ko gisee am na noo def?
Waa sëñ Lamine, noo ngi nuyuwaat ñëpp te di leen ziyaare. Tey dama laa wax ne lépp luy garab tey jëriñe, nga xam ne nit ki daf koy utiliser, mën a faju, mën a wér léegi-léegi, dama koy maye. Ndax man nee naa la nit ñi wér rek moo ma tax a jóg. Garab gii ma taxaw, moom la ñuy wax garabu dimbu. Dimbu nag boo ko arrêté 46 la lay jox. 46 fois 2 daf lay jox 92, jàpp turu Muhammad.
Allahu akbar.
Kon xam nga ne kon dimbu lim làmboo ci njariñ bari na.
Bari na.
Ndax dama laa wax ne mboolem garab yi ngay gis rek, garab gu ci ne dafa am turu Yàlla wu muy dëppool wala turu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wu muy dëppool. Su ko defee nag, tey maa ngi taxaw ci garabu dimbu. Dimbu nag garab la goo xam ne dañ koy lekk. Doom yi, saalum saalum yi dañ koy jël, dañ ciy togg cere. Waaye ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu faj, dañ ciy faj. Su nekkee ne dañ laa wax ne nit ki day dafa jekki saay rek am ay góom yoo xam ne day génn ci yaram wi, wala ñu la nit ki de dafa jekki saay rek yaram wi foo kii rek mu def ay saan. Yaa ngi dégg? Nga xam ne ay saan daf koo sonal wala ay kii, ay ërëg, ay xeet yooyu, surtout jigéen ñi nga xam ne dañuy am ay rew. Kooku dimb mii daf koy dindi. Kooku nag xob yi lay wut, daf koy baxal ba mu bax, mu di ko sangoo suba ak ngoon. Moom lépp lu mu fekkoon ci yaram wi ci ay picc wala ay tache wala yooyu nga xam ne maanaam wàllu wax, wàllu cat, yooyu yëpp daf koy raxas ba mu set. Lu dul lool nag, uniquement noonu ma ko waxee nii, boo ko ni defee, su nekkee ne da ngaa ñëw rocci lu mat ay xobu dimb lu toll nii, nga daal di wut 7 kilo ceeb, boole ko ak moom, maanaam daal di lal lu weex tàll, nga boole leen sangoo ko kem ni ngay sangoo ndox. Boo noppee nga tànn ko ba mu set, nga xaaj ko ñetti xaaj, jël ceeb bi saraxe ko. Kooku moom day raxas lépp loo xamante ni si daa nekkoon ci yaram te bokku ci. Su ko defee, képp koo xam ne soxla nga ñu, adresse yooyu ñu joxe ci nga ñuy daal di mën a topp, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf.
Te lépp njëriñ ak xam-xam ak gàncax garab lañ dëkk ak Serigne Cheikhouna. Ñu ñëw ci dernier garab gi. Serigne bi, garab gi de yaakaar naa xàmmee nañ ko lool, muy guy. Waaye guy gii dafa am lu spécial nag.
Waaw, noo ngi nuyuwaat ñëpp te di leen ziyaare. Xanaa di wax ne guy bari na, waaye li muy bari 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 noonu la guy yi wutee. Dafa am guy goo xam ne guy gu góor la, am guy goo xam ne guy gu jigéen la. Su nekkee ne guy gu góor nag mooy guy gii nga xamante ne si moo taxaw rek, nga xam ne dafa màgg sojjet jëm kaw. Su nekkoon ne guy la goo xamante ne si gu jigéen la nag, day mbaaru, day ñëw, day tëdd. Su ko defee nag, su nekkee ne dañ laa wax ne nit nag rab daf koo jàpp. Rab nag bari na ay façon. Rabi cosaan am na. Am na koo xam ne rabi cosaanam ñoo ko jàpp. Ndax la fi maamam bàyyi woon dañoo mun koy toppatoo, rab ya sonal ko. Am na koo xam ne day dox ci àll bi, rab dugg ko. Waaye bum ci man di doon ci yaar yooyu, su nekkee ne nit ki rab rek moo koy yàqal, day ñëw day wut xasum guy. Xas nag suñ ko waxee, mooy li nga xam ne mooy takk ci garab gi. Xob yooyu ngay wut. Soo ko jëlee, da ngay bind qul uhiya ilayya annahu stamaa nafaru minal jinni ba saar wi jeex. 7 yoon nga koy bind. Xob yi, maanaam xas yi ngay wut itam, 7 xas lay doon. 7 cangaay lay doon. Su ko defee itam, da nga ciy boole xeeru teen bu të. Benn xeer nga ciy boole. Ca 7 cangaay bu ci ne day am xeeru boppam. Lii ma la wax, su nekk na rab dafa jàpp nit ki ba similoo ko ay yéreem, wala rab dafa jàpp nit ki ba lépp lum laal day yàqu, wala nga xamante ni si maanaam nit ki dem na ba mënatut a toog ci biir nit ñi, waaye foo ko fekk day beru.
Wala mënta am sax borom kër.
Mënta am borom kër, wa ilaa mënta am sax soxna, wala rab yàqal na ko ba mënta am doom. Gis nga lii ma la wax, su ko defee def ko 7 cangaay, 7 àllarba nag la koy sangoo.
Mooy mercredi.
7 àllarba yooyu, maanaam su nekkoon ne jigéen joo xamante ne si da rab da koo gàllankoor ba sëywut, balaa cangaay lay jeex dana déggal xëyri. Bu nekkoon koo xam ne daa rab da koo yàqal mu sëy ay ati at amul doom, balaa cangaay laa jeex dana jàpp ëmb. Su nekkoon koo xamante ne si daf koo def, nga xam ne maanaam dafa toog lu yàgg, saa bu déposé ci liggéey du am, tay moromam bu ñu déposé am, balaa cangaay lay jeex dana am fu mu liggéeyee. Lii ma wax daal cangaay la loo xamante ne si képp koo xamante ni si mën na ko te wàllu ñëpp ci wàllu rab rek di ko yàqal na ko def. Xas mi 7 lay doon, saaru xuluux ya ngay bind, xeeru teen bu të 7, bu ci nekk am cangaayul boppam. Nii ma la wax, soog ko defee, lu rab téye nit, moo xam da ko yóbbu ci mu dof, moo xam da ko yóbbu ci mu sumi ay yéreem, moo xam da ko yóbbu ci muy beru di wéet, moo xam da ko yóbbu ci du mën a jëflante ak nit ñi, waaye su ko defee moom day daal di dañ fi saase. Su ko nekkee ne nag nit ki daa bëgg a faju lu jëm ci wàllu rab, altine lay ñëw Aliya ci jàkkay si Murtala ji. Bu fa taxawee, kum laaj kër Sëñ Seexuna Jóob mu wan ko ko. Su nekkee nag daa bëgg a sangatu, bëgg a ubbiku, nga xam ne daa bëgg yaramam neex, wala daa bëgg ku ko seetal, wala daa bëgg ku ko liggéeyal nopp, kooku alxamis ak àjjuma la ñuy fekk Daaru Xuddoos, ñaari étage ci clinique bi. Bu fa taxawee, comme laaj kër Sëñ Cheikhouna Diop, mu won ko ko. Su nekkee lu jëm ci wàllu nopp, su ñëwee dañ ko koy liggéeyal. Su nekkee ci wàllu seet, dañ koy seetal. Su nekkee wàllu ubbiku, dañuy raxas yaramam ba mu set, ñu sange ko loo xamante ne si daf koy ubbi. Su demee, du xaar ku ko woo, mooy dellu si waatal boppam. Su ko defee, képp koo xamante ne si itam soxla nga ñu, yeneen bis yi itam dañuy nekk ci àll bi di liggéey liggéey jàmbur yi nga xam ne dañoo nekk fu sori, yónnee ñu seen ay alal ngir ñu jëflante ak ñoom. Yeneen bis yi ñooñu ñoo ko moom. Su nekkee ne bis yii ma wax nag mooy ñi nga xam ne diggante Touba ak Dakar, képp koo xam ne da ngay ñëw ba noppi nag, da ngay ñëw nga woote ba noppi nag moo yéen, ndax kër gi day xaw a xat. Tey rendez-vous yi dafa am nombre bu ñu jël boo xam ne bu ñu ko xasee jël, alxamis rek la ñuy jëlaat, wala àjjuma wala altine, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Ci Ndakaaru goog nga wax sax la ñuy ñëw, ndax prison ba fa ne ñu naan ko camp pénal, góor ñi dem am na luñ jàppante woon ak policiers yi. Ñii nag nee nañ niñ leen di traité ñoom ñoo leen neexul, nañ leen jàppee ay nit donte ko ay détenu lañ.
Waaw, xam nga loolu dafa nekk, dafa bokk ci yi nga xamante ne si dañ ko doon xeex ci régime bi nga xam ne moo fi nekkoon. Kon kaso yu xat wala kaso yu fees wala nangam moom lu fi war a jug la. Donte kan nag président bi mi ngi ciy teg ay jéego, ndax ci Tabaski gii rek gracier na 300 nangam personnes. Ba yaa ngi ciy dégg sax koo xamante ni si dafa rey nit te ci gracier la bokkoon. Loolu di wax nag, Yàlla moom lépp lu mu dogal rek, ala kulli haal noonu lay demee. Waaye dafa bari yoo xamante ne si dañ koo yàgg di jàmbat ci kaso yi. Loolu itam dafa bokk ci ñu war a sens immédiatement. Ci torturer nit, ci dóor nit, ci nit ñëw ci ab kaso nga di ko simmi, di jàkkaarloog ay awraam, wala di ko tuutal, wala di ko doyadal. Yooyu yëpp moom lu war a jug ci sunu réew mi la immédiatement. Loolu nag ñu ngi ciy lancé message président Diomaye, Ousmane Sonko, Ousmane Diagne, ñu xam ne loolu luñ yàgg xeex la ci réew mi. Gannaaw ñun nag régime bi dañ ko doon xeex ba Yàlla dogal ak soppiku am. Yooyu nga xamante ni si maanaam ay réforme la yu ñu war a changé, yooyu moom jërul waaj. Nañ fexe ba kaso yi ña fa nekk di dund dundin gu baax, ñu am fo am espace foo xamante ni si te torturer doomu aadama moom, wax dëgg Yàlla dafa bokkul ci suñuy loi. Moo tax képp ku koy def moom amul kenn ku la mën a layal. Moo xam nga di policier, moo xam nga di koo mën a doon. Kon loolu moom ñoo ngi ciy lancé bu baax a baax message président Diomaye, di wax ne luñ ko mën a saafara, ndax ña fa nekk suñuy mag, suñuy rak, suñuy doom, ñooñu rek ñoo fa nekk.
Waaye génn Bassirou Diomaye Faye bi dem bitim réew pour une première fois mu génn Afrique.
Waaw, mooy li ma wax.
Mu àndal tamit.
Chaque jour daal mi ngi wane ne der bu ñuul moom siggi na teyit not gi nga xam ne dañu ko notoon 1960 ba tey, guumu njaamel gi mi ngi wane ba tey ne dagg na. Li ma ci gën a neex, bi mu jotee ci réew mi dafa dem wër Afrique ci ñi nga xam ne ñoo ko jege ñëpp. Te képp ku fi mas a toog, boo xëyee jot ci réew mi da ngay gont dem ca Macron, mu wax la ni nga bëgg mu yore ko réew mi. Waaye mel na ne chaque jour mi ngi wane ne doxul ci bëggi-bëggi waa France, mais ci bëggi-bëggi sénégalais yi lay dox. Kon nag loolu duñ man lu dul sant ci ak gërëm ci. Bi mu defee itam mu def, mu demee itam mu def acte boo xam ne mboolem sénégalais yëpp la neex, muy que ne demul jël suñ alal ji di ko fayee ay hôtel yu seer a seer a seer di ko dëkkee, mais dafa dem ca ambassade Sénégal ba mu dal fa. Loolu wax dëgg Yàlla bind la boo xam ne leçon la boo xamante ne si képp kuy sénégalais war nga caa tiire, war nga caa jànge ne moom kat lépp luy sakkanal as xaalisu réew mi, wax dëgg Yàlla mi ngi koy def. Lépp loo xam ne luy yàq xaalisu réew mi la, mi ngi koy wattandiku. Kon ñoon da comme daal ñoo ngi koy ñaanal jàmm te di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Ci làmb yaa ñu waxoon Modou Lo Ama Baldé, yaa ñu waxoon Modou Lo Boy Niang, Boy Niang Balla Gaye itam yaa ñu ko waxoon. Waaye tey Ama Baldé digganteem ak la kii la Gris Bordeaux la.
Waaw, la ma waxoon rek, Gris Bordeaux moom mbër mënu koo yeb ci làmb ji. Ama Baldé, la ma ko waxoon ci diggam ak Modou Lo rek laa koy wax. Dama ko waxoon ne damaa gis ñu takk la foo xamante ne si dalul sama xel. Loola dafa dañul ba tey, te loola nag moom laa ko waxaat ba tey.
Làmb jaa ngi jege si de.
Waaw, incha Allahu taala day am. Waaye daal su xamee ay saraxam nag moom mën naa mille chance pour gagner làmb ji. Waaye ci nii nii mu taxawee Waaw, mën na koo jox làmb ji, waaye ci nii nii mu taxawee baaxul ci moom.
Ama sarax mën na koo jox làmb. Mais fii ak làmb ji mën na cee jekkuwaat.
Ah waaw, kii làmb nii la rek. Boo gisee làmb ñu bëree bëri duñ ci bëgg di wax. Làmb day dëpp, nii lay def, day dëpp ci dernier moment, day dëpp ci bu ñëwee suba la, day dëpp ci biir ci biir kii gi. Moo tax ñu bëree bëri li nga lay wan ci làmb lépp sax doo ko ñemee wax ci internet.
Mais Gris Bordeaux, est-ce que dina yomb mu daanuwaat? Ndax dañ ni dafa gëj a am làmb, dafa gëj a am victoire depuis ca Tyson, te waa Fass dañ koo soxla.
Ama Baldé nag mën naa daan ku ne.
Ama Baldé moom, Modou Lo mi mu doon bëreel moo doonut gone rek, waaye wax dëgg Yàlla, Ama Baldé moom mbër mënu ko ci làmb ji. Waaw, loolu moom kay côté bi ñuy waxee ci côté mystique ak côté yooyu, waaye ci doole, ci fit, ci jom, ci bëre lu rafet, sa waa dëkk, sa waa gox gunge la nga ñëw daan dem ñibbi. Loolu moom wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne bu nekkee jëmmi bër ak bëri rek mën naa daan ku ne.
Kon est-ce que du ci wàllu mystique Fallaye dafa am lu mu yóbbaale?
Waa, làmb ji moom, làmb mystique la. Ku la gën a xam sëriñ, ku la gën a xam sarax moo la dàq làmb. Waaw.
Waa Réfane nee nañ sa Tapha Tine xam na saraxu Balla Gaye te da koy daan.
Non, làmb jooju nag nañ ci teey bu baax a baax a baax. Nañ teey ci ñi jàpp ne Balla Gaye, Tapha Tine day ñëw rek moxoño ko dem sànni. Déedéet, du demee noonu de. Tey it bu gënee jege, danaa la wax li tax man la du demee noonu.
Chroniqueur yëpp dañ ni Balla indiwul forme.
Non, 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 waxuma sax ci ay affaire forme, mais ci li taxaw ci mystique, ci Jamono ji, wallaay Balla fi mu jàpp baax na, na jàpp.
baatin.
Waaw.
Sëñ bi, looy tàggatoo?
Xanaa sant ñëpp ak di leen gërëm, ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ko wér. Su ko defee itam noonu lañ leen di gërëme bu baax baax yéen waaru Sénégal, ndax fépp fuñ mas a nekk rek fekk ngeen ñu fa. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Mbokki internet Allô Sénégal, dugguleet ñu koy fekk ci àll bi, ndax aajoy jaam yi jaral na ko dugg fu ne. Fekk nañ ko Saalum, fekk nañ ko Bawol, fekk nañ ko àllu Casamance yi, waaye tey dañ koo fekk ci digg àllu Saalum bi. Mu am lu mu fiy liggéey. Am na mbir yoo xamante ni fii rek la xaj. Saalum Saalum xamee nañ ko xam, xamee nañ ko xam-xam, xamee nañ ko gas suul, xamee nañ ko reen, xamee nañ ko sunguf. Waaye àlluk Saalum bi nee na sampee nañu fi ku ne, te samp yi nga xamante ne defaloon naa ko kilifa yu bëri ci réew mi, fii laa ko defee woon. Moo tax faaw rek ñu jaajëfal ko bu baax a baax, jaajëfal mbokki internet Allô Sénégal ci topp gi ak wóolu gi, jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen.